Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Ndokk Yàlla bi mu yeexee taw, ndokk Yàlla bi mu yeexee taw, ndax baykat bi mën a taaba taaba am faneen fu mu dem sax wuti fa jiwu. Day wane nguur gi càggante gi ñu sàggan ci baykat yi. Dinaa leen wan benn reportage di wane ni am na ay dealer yu nee nañu dañu gagné ay marché ci séddale jiwu, ñoo gën a tey ni li ñuy joxe du jiwu. Non seulement quantité ba du jiwu, mais qualité ba, gerte gu am ay ngooñ, gerte gu am ay sax, gerte goo xam ni buñ la joxee 150 kilos, boo noppee xolli ko doo ci am lu ëpp 20 kilos kemb, te kemb la ñuy jiw. Fo gi gouvernement bi di fo ak baykat yi, manque de respect bi ñu manqué baykat yi respect dëgg-dëgg moo jaaxal baykat yi ci seen bopp. Xanaa kon mu war a nekk ci ñoom leçon pour ñu ubbi seen bët di xoolee naneen, pour ñu gën a wane seen bopp, ñu gën leen a fullaal, pour ñu gën a def ay jéego yu tax ñu bàyyi leen xel, parce que ñii jiite leen di leen gouverner yëguñu ni réew mi am na ay baykat dëgg-dëgg. Ñi ñuy amal contact direct, di leen jouer le jeu, di leen jox gerte pour ñu jox ko baykat yi, nekkiwuñu lu dul use ak di exploiter baykat yi ci ma tey, di dund ci seen kaw, di naan seen deret. Mbokk yi seetaan MMD Média, seetaan leen reportage bi.
Gerte gaa ngi nii, gerte gi lii daa mel na tarq de. Gerte gi lañ am, xott yaa ngi nii. Mbaamam saal, mbaam ak gàll bañ ko beesee, lii mooy tilim. Mbaam ak gàll seen moo nekk ni. Mbaam ak gàll nga génnee si li, lan moo siy des? Mbaam ak gàll nga génnee si salte bi, lan moo siy des?
Gis ngeen qualité jiw wii nga xam ne moom la état wu Sénégal joxe. Wax dëgg Yàlla, qualité la, mu ngi nii, baax na lool. Nee nañ lii nag kembu la, ñu ne lii la. Ndax lii damay laaj, kenn mën na koo ji ba mu sax? Ndax lii kenn danañ ko jox sax na ko am rënd ko? Ndax danañ ko jox kenn mu bëgg ko? Loolu mooy laaj bi. Lii nag dañ koy ñaawlu te di ko méttitlu. Président Macky Sall, yow yaa wax ne li ngay joxe jàddul. Ñi leen laaj ndax yow yaa wax opérateur yi ñu joxe lu mel nii. Lii mooy xott bi. Ndax lii nga xam ne mu ngi nii bënn, soo moxoñee léppay tas, mu ngi nii def ay bën bën. Lii bu kenn wax na nag daaw la wala de, ñu ngi ci 2023 tey jii, date bi nekk le 20 ci sixième mois 2023.
2023.
Donc ren la te Yàlla ji taw na démb ci altine bi le 19.
Le 19 à partir de 2 heures du matin, waaw.
di jox Voilà, donc moo ngi nii. Dañuy laajte ndax lii jiw la wala déet.
Wala maafe la.
Mën na maafe, mënul sax maafe. Waxuñu pour yàq, ñun dañuy wax pour moom réew mi, pour defar réew mi. Lii nii gerte xott baa ngi nii, nii muy moxoñ lii nii nii, ah, wax dëgg Yàlla.
Baa ngi ñëw
Bërigo ak 50 la woon. Bi ñu ko xoolee, lii la joxe, lii lu ndaw lii quoi la joxe. Bari gerte gi ñun ñëpp dañoo gis ne dafa nooy nepp. Yow da nga jàpp ne gerte daaw jéeg la, maanaam du gerte, waaw, parce que muy nii dèjà da nga koy boxam te lii maanaam da nga koo lay ba kemb gu kii gi rek. Waaw, moo gën a kii bu moom la ñuy boxoñ nii muy bonde, nga xam ne boo ko yëyee dafay mel ni comme singom. Loolu la.
Waaw, sëg bi daal génn gerte gi law, xam naa tane na, waaye laaj na defaraat. Waaw, laaj na defaraat lool de, wax dëgg Yàlla. Mi ngi nii démb démb lañ ciy doo ko jot. Keroog bi ma naan la après danaa def audio dugal ko ci, damaa pare rek jaar chef du village bi romb ma, ma laaj ko, mu ne ma gerte gi ñëw na Njaañ, après dañ koy jëli. Moo tax mujj ma def audio, mais démb démb laa lay doog a ñëw démb. Waaw, gerte gi daal a ngi nii, laaj na defar nag moom.
Léegi maanaam lii bërigo ak 50 la woon. Bi ñu ko xoolee, lii la joxe, lii lu ndaw lii quoi la joxe. Bari gerte gi ñun ñëpp dañoo gis ne.
Dafa nooy nepp. Yow da nga jàpp ne gerte daaw jéeg la, maanaam du gerte, waaw, parce que mu ngi nii déjà da nga koy boxom te lii maanaam da nga koo lay ba kemb gu kii gi la. Waaw, moo gën a kii ba moom la ñuy boxoñ nii muy bonde, nga xam ne boo ko yëyee dafay mel ni comme singom. Loolu la. Waaw, tamit nga ko layee yëpp ngi nii ba defar ko yëpp. Tafu na yow lii nga foog ne moom mooy jiwu fu mu ne, te mu ngi nii ngay bës muy bonde. Fii ci département bu Koungheul la, commune bu Saly Escale.
Gerte gi moo nekk nii. Waaw, mu ngi nii. Gerte gi la, gisoo li ci bees, ñaari saako yi moo nekk nii.
Saako gàll.
Saako gàll, waaw. Dañ ko bañ ko beesee gis.
Saako gàll ngi nii.
Lii poussière.
Benn bi moom laalaguñ ko. Lii de la.
Baykat bu ko ci man, su nawet wàccee, boo xamee lu mu tuuti tuuti, fàggandikul sa jiwu nga denc. Waaye gouvernement bi boo ci bâche yoo it fa du waaye fa lay yokkali rongañ rek.
Lu tax ngeen nangu état di joxe gerte di jiwu, yéen ngeen di jël gerte bu baaxul?
Ah, amuñ ci pexe.
Lu tax?
Amuñ ci pexe parce que boo demee ba xàgg ñu ne la gerte gi moo fi ne, boo mënee jël, boo mënul yàq.
Waaw.
Nooy def?
Nga jël ko.
Boo ko jëlee, soo xamul jiw, boo xoolee ba pare, boo xamul jiw, xam na loo xam ne mën nga koo dëbb def ko ci maafe mi, sa njaboot toog lekk.
Waaw, ba pare da ngeen di fay impôt soog a jël jiw.
Dañuy fay lempo ba pare doog a jël jiw.
Loolu moom Sénégal yëpp la fu mu.
Waaw, loolu moom fu ne la.
Lu tax ngeen nangoo jël xaalis? Ñu war ñu ne leen jiw gerte amul, xaalis la leen di jox, ngeen jël ko.
Ah, man de wax dëgg Yàlla bokk guma ci ñu delloo xaalis moom daal, mu tuuti mu néew. Man xam naa, jot naa man la ma war a xam.
Mais am na fi ñu jël xaalis fii.
Moom koy bëri na fi.
Ah waaw.
Bëri na fi, dugal xaalis ba pare ñu xoolaat la, delloo la sa xaalis. Loolu moom fees na fi del.
Lu tax loolu pour ñoom?
Ñàkk gee man la, tële gi la rek.
Est-ce que xam ngeen ne loolu gouvernement bi bëggul ko, ministre bi bëggul ko, yéen la neex ngeen koy def. Ku ci dem ci préfet bi wax ko ko, préfet bi dina ñëw woo opérateur bi joxe jiwu bi, na ko mu joxe jiwu bu baax wala mu bañ a joxe xaalis. Xam ngeen loolu?
Waa ji, su fekkee ne ca préfet lañ yaakaar ne moo ñuy foppal rongañ, bu ñuy jooy la kuñ koy jooy jàmbatal te ñun xamuñ kenn kuñ mën a jooy.
Te préfet day jooy commune.
Waaw.
Amul ci pexe.
Waaw, léegi ñun buñ ñu joxe seen
Ñu ngi sant bu baax Basirou Tukulóoru Baay, jiite benn kuréel boo xam ni day dooleel ay baykat, di leen jàppale, di leen xettali, di leen taxaw. Jamono ji bu jotee day dem ci àll bi di xool situation baykat yi, seeni difficulté, seeni jafe-jafe ak use gi leen gouvernement bi di use ak ñiy dox diggante seen diggante ak gouvernement bi. Mu koy xeex, di ko dénoncer. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Mu ngi def mission bu noble. Bu ñu yeggee ci jamonoy dolli itam, noonu lay taxawee di xeex ak di xeexal baykat yi pour bëgg ñu mën a jaay seen gerte njëg gu baax, di xeex ci néewal doole gi ñuy néewal doole baykat yi. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Mu nekk nag mission boo xam ni ñépp ci war a taxaw. Ni ñuy xeexe baykat yi, ni ñu leen di néewale doole, ni ñu leen di yuuse, teguwul fenn, dafa war a dakk. Ñi koy def di naan deretu baykat yi ci di wax ni nguur gi joxe nañu telle quantité, joxe nañu une tonne, une tonne boo xam ne boo ko joxee baykat yi, buñ ko xoolee duñ ci am sax 300 kilos kemb. Lan lay jëriñ? Ban sens la am? Xanaa bëggoo leen suqali mbay mi? Xanaa bëggoo leen Sénégal mbay yokk fi? Xanaa bëggoo leen li ñuy bay ñu mën koo dundee? Xanaa bëggoo leen ñu nekk ci mbay mi mën a tekki? C'est quoi le problème? Jiw wii ngeen gis sànq ci ay vidéo, kan moo ko mën a jox baykat te bëgg mu def résultat? Ku ko mën a jox baykat te bëgg mu am mbay mu baax? Caaxaan baaxul. Yeneen i vidéo incha Allah daañu wàcc ci tool yi, dellu soit ak yéen ci yeneen i reportage pour dénoncer anam gu bon gi ñuy yuuse baykat yi, ndax loolu moom fokk mu dakk mbaa ñu dénoncer leen ak lu mu leen jaral nag, daañu jaral lu ko ëpp. Jaa ngeen jëf bokki ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.